Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen balu xaq, naan borom subhanahu wa taala boo leen jéggal. Tey dañu am aaya bu dellu ci Alquran. Borom bi subhanahu wa taala di wax ne: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha caliimun xabiir. Sadaqa Allahu alazim. Borom bi subhanahu wa taala muy wax ne: yéen nit ñi, ngeen xam ni man maa leen bind. Naan ñun ñoo leen bind, day wax bopp, day màggal boppam. Moo tax mën nañu koy muy jàng mu naan inna, ñun, noonu taadim la, ñun ñoo leen bind, maanaam pour màggal boppam. Bind leen ngeen di ay góor ak i jigéen, ñi def leen ngeen di ay peuple ak i xeet. Pour lan? Pour ngeen xamante, kenn ku ci nekk xam li mu séq ak moroomam, kenn ku nekk xam li ko boole ak moroomam, kenn ku ci nekk xam lan la bokk ak moroomam ak fan la bokkee ak moom, fa mu jóge cosaan la. Waaye nag ni ngeen xam ni ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen, te Yàlla moom mooy ki gën, mooy ki xam ki gën a ragal Yàlla ci yéen, te li ngeen di def lépp ci seen biir ak biti dara réeru ko ci. Loolu mooy li tënk aaya boobu. Ba tax na ñu xam ni jaamu Yàlla yi ci li ñuy gënantee, d'abord li leen boole mooy ñoo bokk maam Aadam. Bu ñu bokkee maam Aadama, kon dañuy bu ñu delloo foofu lu jëm ci wàllu raas ak xeet day daal di dellu teg fële, tegu fële. Islam dafa dàq loolu, dafa bañ loolu. Bu ko defee dañuy xam ni nit fu mu mën a bokk, bu ñuulee, bu xonqee, bu bula, bu jaune, bu dee sol tubéy, bu dul sol dara, xam ni am na loo bokk ak moom, nga yëg ko ak yëguloo ko, am na lu leen boole. Buñ ko toppee da ngeen di dajewaat, di nga am fu balaa ci Sayyidina Adama sax di nga am fu ngeen daje. Waaw, bu ñu dajalee yëpp nag, ñun ñëpp benn buum bi la, mooy Sayyidina Adama alayhi salaam. Bu ko defee bu ñu delloo foofu, ñun ñëpp dañuy xam ne ñoo yem, ndax nit koo ci gis am na nopp, moroom am nopp, moom bakken, keneen ki am bakken, mu am gémmeñ, mu am tànk, ñun ñëpp ñoo bokk yem ci loolu. Bu ko defee nan la ñuy xamante ne ràññantee ko Yàlla ci kanamu Yàlla rek la ñu mën a kenn ku ci ne ñu identifier ko ne kee kat mooy Babacar Ndiaye wala kee kat mooy Mouhamad diw na nangam, ci lan, ci garaat ya, ci lan, ci wàllu ruux, ci lan, ci wàllu xol wu set, sellal sa digganteeg sa boroom. Waaw, lu ñu gën a ragal Yàlla foofu la ñuy mën na adressé ni kii mooy diw, kii mooy diw. Mais bu dul ragal Yàlla, identification mënul am ci ñun. Yàlla bind ñu pour ñu naan diw fee la bokk, kii mooy baayam, wala ci xeet nangam la bokk. Loolu yoonu Yàlla nekku ci. Ñëpp fa ñuy fàttali ne saxaaba yi am na ci ñoo xamante ni ay jaam lañ leen doon tuddee, ñoo xam ni tekkuñ woon dara ci jamono. Mais bi lislaam ñëwee ba taxaw, loolu la njëkk a dégagé. Am na ñoo xam ne bu ñu tuddaan seen tur yi saxa, malaka yi di rëngi-rëngi ci kaw lasamaan, te ñooña tekkuñ woon dara ci kanamu nit ñi ci jëmma, waaye ruux ba ci boppam moo màgg ci Yàlla ba ñuy seen garaat yegg foofu. Kon nuy góorgóorlu bu baax te xam ni adduna bi mbooleem kuy gën nit mu ngi koy gëne ci jikko yu baax, ci tedd nga yi nga xam mooy tedd ngay lislaam. Bu dul lool rek daanaka nit ki amatul lenn lu muy luñ koy mën a adressé wala loo xam ne moom lañ ko mën a identifier. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, mbokk yi, te sàmm suñu diggante, sàmm mbokk gi, sàmm dëkkandoo gi, sàmm jàmm gi nga xam ne mu ngi suñu diggante. Yàlla def ko, rawatina entre nit ak nit, rawatina entre jullit ak jullit. Yal na Yàlla saxal ko, saxal ko ci réew mi, jaay Seydina Muhammad. Qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.